Novembre mu jël combat spécial bi toftal ko ñaari xale yoo xamante ne yaakaar naa ni kenn ku si ñoom ñaar lu boot ca ginnaaw daa doy waar. Ñu kan ñu Julo ñu nekk sama ndeyjoor ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang nekk sama càmmoñ. Loolu le 12 novembre lay ànd sa Ouzin Production. Moom nee naa la saa yu ñëwee xale yëpp daal di bég, ndax moom ay lamb espoir lay daal di tëgg, lamb yoo xamante ne nii axlu lamb duñ ko bëgg. Lu def loolu bàyyi leen ñoom ñaar ñu nuyoo, ñu kenn ku nekk wax li ngay waajee le 12 novembre, ndax bis boobu yaakaar naa ni bis la, ndax dugaat ko lekk bu jugee géejuwaay gi yëpp dox jugee dox ci ginnaaw, waaye Tigre dem ko jugee caari gi yëpp dox ci ginnaaw. Kon kenn ku nekk ñoom ñaar ñu xool lu ñu Julo.
Waaw, maa ngi lay fay, di fay monde entier, di fay, di nuyu waa Parcelles, di leen wax ne di nuyu Ouzin tamit, sama grand frère la, sama nit la. Tey laa toog mu woo ma téléphone ne ma dama lay boole ci journée bi, journée le 12 novembre bi. Di wax naa yàlla ma yàlla may ndam ci journée rek ba ci kanam incha allah.
Boy Niang.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp nekk sa tur sa sant. Sant ñu ma ànd ñun ñëpp nag, ma fi dawal Air France ñoom Pa Nice ñëpp daal su ma limee mooy juum. Xamal jiw lu ma nga xamul bëri ci mag la wax ju bëri mënu ma ko. Li ma defoon Parcelle loolu laa koy defaat, jàpp ko duma ko bu baax, dox ko daal, loolu laa xam lu
Da ngaa duggoon Parcelle?
Dugg naa fa duggati fa waaw. Man maa yaakaaroon leneen la ñuy wax sax ñeneen mbër, waaye nekkul kii nii, kii mag la, kii man mënu maa yàqal dara. Kii ba muy bëree mbapat moom wax dëgg yàlla ñoom suñu biiru yaay, kii amul lu may tardé man.
Julo dégg nga ko de.
Waaw, moom dégg naa ñëw na Parcelles, mais combat yi fa bëri man fekk ma fa, seetaan ma ko sax dégg, mais am na ndam suñu écurie doomu Parcelles, sama frère, sama doom ndey, sama xarit, sama seex. Ñëw naa voyagé woon naa ñëw, ñu ne moom moo ko daan. Bi ma leen waxee combat bi, proposé leen, wax leen adversaire bi, dañ ne ma am na fi ndam Rock Énergie ak Parcelles tamit, mais keneen ki bokkuñu écurie. Di ko wax ne nag fii lay yem, dootul kii wati. Man l'âge de 12 ans 13 ans téye naa Parcelles ci tur ci coow may mbapat. L'âge de 12 ans 16 ans téye naa Parcelles ci sama tur. Waaw, damaa teel a bëri, nekk xale bu ndaw, coow laa bu topp ma. Ma jóge ci defet nag, def recul, ma def recul bu baax a baax. Toog naa 3 ans bëriwu ma, doon nekkoon sama bopp. Buñ ma dañ may contacter, du ma wax ay combat sax, mais du ma ko jël ba maa ngi ci leneen, parce que mbooloo daa topp sama ginnaaw te mënoo jógee ci defet ba pare di gëmm di jël combat. Damay xëcc di jël combat, mais du ma gëmm di jël combat. Boobu ba léegi nag li ma at yi ma toog bëriwu ma koy, ñu may contacter ay combat, mais dafa ñorul woon, moo tax xëy na day doog a ñor. Mais kii moom bàyyi ko muy wax rek ba jour ba, xëy na daa xamul moo tax.
Mais lan moo tax waral ko di lay contacter ay combat nu nga ko jël di jël soit wax lu ko waral?
Non, man taamu ma ko de, man xaw ma ko sax. Cousin moom proposé combat bi rek ma ñëw. C'est la première fois may bëree ñëw di pour gis mbër bi may bëree. Dama ne ko amul problème, mu ne ma noonu ñëwal rek. Xëy na loolu la gars yi xewal, ñëw pour ñaari mbër yi gisante. Mais bi mooy sama septième combat, six combat yi du ma calculer gi may bëree. Signature moo ñuy boole wala bu signature amul ñu jox ñu avance ñu ñëw bëre. Mais c'est la première fois ma ñëw pour xool mbër. Man du ma amuma habitude boobu. Ñi may bëreel ñoo ma ëpp doole fu combat yi ma daan yëpp. Kii du kii moom mooy fer taxaw sama kanam di ma di am lu muy wax.
Moom nee na mag nga te lu yekk lu yaa koy kii.
Déggoo li ma la wax, xëy na waa xëy na loolu la wax, waaye bu fekkee de yàlla baax na daal, man mëneew ma wax quoi, jëf laa mëneew ma wax. Xëy na nag da loolu la gis quoi. Waaw, moom loolu la gis, mag la gis, waaye bu jour bu ma ko jàppee na yaakaar ne ku am 2 ans lay bëre.
Boy Niang moom nee na yow tey ngay mag.
Parce que man la wax dëgg yàlla xewaloon naa ko. Man sama ñi ma fa war a jël ñoo ma jëloon état ku nekk day moytu. Gis nga ardo ba ñu waree bëri daa yàgg. État ñu koy moytuloo, dañ koy moytuloo ba tey. Man fekk ay man soxla ma sax di bëri ay mag. Kii soo ko daanee du la yóbbu fenn. Kii toog na 3 ans moo ko waxal boppam billaa wallaay taala. Boo jee ngay wax.
Saay man waruma sax bëre ak yow. Si gàttal yow waruma bëre ak yow. Yow bëre ak yow tardement la ci man. Ñi ma war a bëre li ma gëj a bëre moo tax may bëre ak yow. Xam naa loolu nga xamul nag. Yow lu doo dara sama kanam. Bu ko mënee moo wax moo tax te bu ma wax loolu, waaye yow waruma bëre ak yow. Te suñ bëree pare ngay xam ne waruma bëre ak yow. Parcelle tey nga fay mujjee dugg ci gàttal.
Bu ma ñemee ñeme sa musiba rek, loolu moom maa ko wax. Bu ma ñemee ñeme musiba, lii daa pare, bu paree léegi-léegi la ñuy taxaw fii, daa am suuf, léegi-léegi ñu taxaw ko fi léegi-léegi.
Non.
Loolu moo gën a yomb ci gàttal. Man pour xamal ko dama koy nangul daa mun bëri. Parce que seetaan naa interview yëpp, seetaan naa, dégg naa ko moom kee, seetaan dégg naa ñu wax ñëpp daan na leen.
Non, man mënu ma
Xam nga ne comme ñooñu ay ñoom bu ku bëri ay mujj ak ay ñoom dumbul, xam nga ne comme ba muy bëre man juddoo ko bu dëgg neexee.
Ñooñu ba may bëreeg ñoom, ba ñooñu ba may bëreeg ñoom ñu ngi ci trois combats arène. Man amaguma combat, mataguma, sama âge matagul pour bëre arène.
Comme man.
Man ba may bëreeg ñooñu mbapat, man mataguma am licence.
Mais Boy Niang.
Ñooñu dañoo nekk ci ay dynamique
Julo ndaanaan la de.
Ma xamal la dama xam mën maa ko doole.
Daa jël ay nag jël ay nag jël ay nag.
Kii ñoo ko dàq génn 10,000 yoon su ma am na ñu fi taxaw ñoo xam ñoo àndoon simple yi ay Bamba ak fee am na ñu fi toog léegi-léegi mën nañ la seedal ñu wax la kii billaa wallaay taalaay maa ko mën maa ko ëpp doole. Doole moo taxul jàmm kii xale Yow kii paa la, man xale laa.
Yow mbapat yi may final.
Kii atam boo xaajee xaajaat ko ngay doog a am sama at. Kii nii ku ànd ak ay Modou Lo ngay wax ak man.
Mais ànd ak Modou Lo, est-ce que
Boo pesee meew génn de ah.
Ànd ak Modou Lo, est-ce que tax mu nekk mag?
Kii laaj ko pël dara bu téye lamb ji fii doo ko fi gis. Su ma jógee fii ci beneen dara bi laa jëm.
Yow dara nga.
Kii de mooy pël pire ci ndey ci bàyyi, pël boo xam ne beneen xeet mënul ci moom dara.
Bu ko boole si lamb dina fi ëpp lamb.
Pël bu jaaxal ay mbër ay yeneen mbëru séeréer mooy nii.
Du fi am de.
Fi may finaalu, fi may dëkk yi may def dafa finaalu, kii bu fa demee du premier tour sax du ko génn. Li ma gagné ci mbapat ak li ma jël ci ak dëkk yi may def dafa finaalu, barki Mouhamed ki ñëw fa teg tànk. Te soo demee du génn.
Xam naa li ma def ci lamb moom doo ko ci def yow instant.
Barki alxuraanul karim.
Yow da ngaa tardé instant.
Samay drapeau boo bëggee ma may la ci xaaj li ma yor ci ay drapeau. Man maa toog Man maa toog 3 ans ñu may contacter, bugguma bëri.
Lakk ko loolu xewatul.
Mais kon yow du ma bëre ak yow.
Mais la moo la moo Mbër ku xam mbër ni mu bëggee bëri nga toog 3 ans ñu ne côté bëggoo bëri, lu waral loolu?
Non, ni mu demee la quoi, waaw. Xam nga lu waral loolu? Dama di borom jóg, man dama jógee ci ñaari jafe yoo xam ne daaru ma sax, dama jógee ci ñaari jafe yoo xam ne bii 100 la, bii rëpp naa ñu jox ci victoire.
Di jël.
Waaw, mais jël na, mais dama nekk borom jom boo xam ne ni man du ma du mbër buy jógee ci defe rek di gëmm di bëre. Gëmm di bëre mooy defet ak victoire nga yemale. Da ngay daanu ñu joxaat la, nga ñëw bëre, nga daanu ñu ñëw joxaat la bëre. Man maa def recul. Barke mu xam ne ñu may contacter ñoo xam ne duñu moroom kii ci ay combat pour combat bu taxaw pour maa ñooñu man maa bañ.
Est-ce que nekk da ngaa jàpp ni ki moo gën a nooy?
Non, xool ma lu nooy, wallahi azim. Woo ma kii woo na ma daaw, Ousseyn woo na ma daaw, ma ne ko Ousseyn nañ bàyyi ba pare ma woon pour bëri, damay doog a pare nag, mais xaw ma ne sax kii laay daje fii laa ko xamee.
Da may dégg.
Mais kii xaw ma ko sax.
Gis nga.
Kii moo ma xam di ma lijjanti, waaye man xaw ma ko sax, man du ma ko sax lijjanti. Barke Mouhamed, saa yow mënoo ci man dara.
Waaw, yàlla moo mu ci yow dara. Kii mbaqam a xottee, mbaqam moo xottee instant bu yomb. Ousseyn dafa maa wax combat yi ba sonn, ma ne ko bëréew ma Ousseyn nii buujeegul, fii la taxaw bu buujeegul, ma ne ko kii bëréew ma ak moom. Kii li ma daan doom parcelle moo ko métti te loolu noonu.
Non.
Lu am lu doom parcelle am lu ko raw lay am. Billaay wallaay taala, arbitre moo ko fi bàyyi, mu wàccee loxo moo ko fi bàyyi, fu mu nekk ma fekk ko fa. Lépp waxuma la bëree, du ma ko bëree, dama koy nokk ba pare doo ko dóor yi métti, doo ko daal.
Yow ñeme ngaa taxaw samp jaaga?
Billaay wallaay taala, kii bu taxawee ak moom xoolal sama loxo yi mu toog, kii mun na kanam bi yëpp, lépp laa wax, kii mun na kanam bi yëpp. Su ma ko dóoree xaaral dañ bañ yegg si balaa ma kaa jàpp laa dina am lépp, dina xam la moo tax may jël, dinaa xam kii ban yebel la ma xool ba miin ma ne man lay jël. Maa la gën a maa la man damaa doyal la bu ma sax bëri ci yow, mais daa am lu tax li tax nga bëgg a jël, naa la wan lu tax nga koy jël. Yow di nga ko Dina génn sa yaram.
Xam nga la laa lay xamal. Xam nga la laay xamal, xaw ma la.
Dama koy génnee sa yaram.
Xam nga la laay xamal, man xaw ma la. Gis man nii ni ma mel, yow mënoo ci man ñaar dërëm. Yow déggoo ma la, billaahi xaw ma la, xaw ma ne sax yow laay bëri, barke alxuraan.
Non, bu dee combat bi ñu daanee Seras.
Yow Seras laa lay wéq rek.
Tout droit kay.
Pël nga, dama lay wéq foofu.
Soo ma yóbbee Seras, yóbbu ma fu ma miin.
Waaw kay, moo tax Foofu laa lay wéq nag instant yi nga xam loolu.
Ndax samay maa nga fa di liggéey. Pël bi mënoo ci moom dara.
Ah, baax na.
Pël bi mënoo ci moom ñaari salaamaaleykum, yow mënoo ci man dara. C'est que waat baaxul nag, kenn du waat ci làmb.
Maa la mën.
Kenn du waat ci làmb, mais kii wax ak moom wax ju bëri daf may wayal loo quoi. Kii su ma nekkee di wax ak moom wax mën na ma yeb. Nañ bàyyi ba làmb ji su làmb ji passé après ñu wax.
Yow kay yeb moom Xam nga fan fan laa lay
Mais en tout cas daal ñeme na la moom.
Waaw, baax na, loolu laa bëgg. Man mu mbër, man mbër bu may daw rek moo ma jaaxal. Mbër boo xam ne arbitre des sifflé nangul taxaw bëri man, kookoo ma jaaxal. Mais kii day taxaw te bu taxawee làmb ji yàgg.
Kii balaa moo xam ne yeb naa ko, pour mu xam ne yeb naa ko ci saret bi laa koy warale ko dëkk ba heure bu ma nekk wàcce fu ma nekk laa lay wàcce, maa lay yëpp, maa lay téye, maa lay dóor.
Ñeme nga teg, ñeme nga ñu teg reliquat.
Daa jël reliquat loo yor fii indaale ko léegi léegi moo gën a gaaw.
Non, mënuñu
léegi léegi ankay moo gën a gaaw pour nga xam pour ma wan la yow da ngaa mën a bëre, pour ma wan la man maa Man dama lay d'accord da ngaa mën bëre.
Man mënuma dara, non. Non, man mënuma.
Maa la dàq bëre, dama lay wan ñu taxaw.
Sama mën bëre yaa wër di ko laaj. Sama mën bëre, wuy ma, sama mën bëre yow yaay wër di ko laaj. Man mënuma dara.
Man nangul naa la.
Man mënuma dara, mais yaa man xaw li Ki mujjee daan si ñun la nekk.
Mais man maa la dàq bëre.
Bu fekkee woo naa ko téléphone, bu fekkee woo naa ko bi ma jógee voyage ba léegi tegal ma bët, bu fekkee woo naa ko ki ngay bëre Ki ngay bëre, ki nga mujjee bëre, ndax lan la?
Kooku ñëpp xam nañ. Boo ko laajee nag dina la bul bëre.
Ndax saa bëre dañ koy def, koo mujjee bëre si écurie wala ngeen benn wala ngeen bokk, da koy woo di ko laaj.
Li mu mën.
Woowu ma ko, xaw ma lu mu lijjanti, kii lijjanti ko lu mu mën, man li ma mën laa Moom mooy wër.
Ku bëre 23 minutes wax li mu mën nag mënatoo.
Moom mooy Moom mooy wër, moom mooy wër di laajte ndax man mën naa bëri.
Di nga xam li mu mën ak lu mu mënul yëpp.
Yow loo xamee man?
Maa la mën, nangu naa la ñi nga daan dañuy nangu da ngaa mën bul soxor.
Li nga daan.
Mais yaa may war di ma lijjanti, mais yaa may lijjanti.
Yow boo duggee ci YouTube bi, benn benn lañ may seetaan moom seetaan.
Man siiw
ma moo la defal benn dimbali. Tegal ma ko fee. Boo duggee nag, boo demee, boo tapé Boy Dieng, di nga seetaan sama lépp, nga xam man maay kan.
Man jéem la Billahi dama la
Ma wax la ko, man dama lay wax ci gàttal nga nga ñàkk maa may seetaan, amul lu ma sóoraale ci, amul lu ma gis ci yow. Maanaam ni ma la jàppee noonu laa lay daane ci gàttal.
Waaw, ba jour.
Te balaa ma laa daan, dama lay dóor dóor lu métti.
Yaa signé loolu.
Billahi wallahi taala, at bi teggi loxo bi moo tax jàpp ma dóor la dóor lu métti.
Yaa signé loolu.
Dama lay dóor bu nga tëddoo sa bopp.
Yaa signé loolu.
Ma suul sama ndey sama baay, nu ma la jàppee noonu laa lay daane.
Waaw, ba jour dañ bàyyi ba jour.
Dérangé wu ma dara. Ah,
Waaw, loolu laa bëgg, nañ bàyyi ba jour laa bëgg. Comme nee na ko moytu ma.
Xam nga ni maa la
Nañ bàyyi ba jour laa bëgg, amul problème. C'est que dafa xamul rek moo tax muy wax.
Ah, après xamal na
Après.
Combat yoo xamante ni combat xale la, combat jàng, combat yoo xamante ni nii amateur dañ koy bëgg, ak lu làmb yëpp bëgg ko, jeunesse yëpp bëgg ko. Mu ngi nuyu Boy Dieng ak Zilo. Zilo gën a dugg si làmb nag moom it. Muy koo xamante ni nii daanaanu làmb la, ne bàyyi ko Rock Énergie 3 ans mu ko bëri, ñëw jël ki nga xam mooy Boy Dieng, jóge si doomu Parcelle, jóge Parcelle, delluwaat Parcelle. Dafa am ndam ak dafa am ndam, dañuy joxante rendez-vous le 12. Waaye mbokk yi, kenn ñu bàyyi ñoom ñaar, kenn ku si wax ñu nga nar a waajee, ndax yaakaar naa le 12 fii ci arène nationale du yomb, ndax journée Ouzin moom mosu ko yomb.
Man de loolu waaye laa am xeeb ba ci dara, yor nañ seen fukki dërëm ak seen juróom yi am yeneen ñu surtout ñi ma àndal moom. Billaahi wallaahi taala, ma fi am borom seen waa Air France ñëpp, waa Gerte ga, marché bees, marché Ndiarème, waaye laa corniche ñëpp, xel kom bàyyi ma kenn daal, ku lim jum pax Baye Moussa xam nga ñëpp, borom seen yëpp nañ takk seen micro yi ñu fekk sama arène nationale. Ma jàpp grand frère bi baax bi du ma ko baax dina ko daan ànd ak moom ñu ngi ci ñëwaat. Tàmmal naa leen quoi, ñoom xamuñu def ci man.
Côté mobilisation si poste tool, ndax promoteur bi mu débloqué ay jeunes jël dugal combat te yomb, comme ñu toll ni combat yomb, muy débloqué ay combat ñu jël leen sax boole suñu côté mobilisation.
Promoteur bi du ma wax chaque jour mu contacté ma. Promoteur bi combat bu mu njëkk a tëgg ci làmb, man la ko njëkk a woo, man ko njëkk a bëri premier combat am laa. Waxuma la deuxième, waxuma la troisième, waxuma la dara. Comme musul tëgg combat te ñoo ma kaay bëri ma lii, maa ngi wax jëlal lii, bàyyi lii ñu dem wala lii mu ne nii du ma bàyyi ma fen. Su ma fenee dama ne waxoo dëgg wala lii la. Premier combat man dañ kaa jigéen moo ma boole moom, mii nu ma woon sama benn xarit ma koy nuyu boo passé day bari moo ma boole moom ak benn copain am góor noonu loolu la ma mii day jàpp ma téye ma. Moom Parcelle la dëkk, contacté wu ma ko ci dara wala lii wala laa, moom xamul lii, tëgg moo ko tëgg moo ñu boole. Daay wax ak kii mu kii moom mu wax ma ji moom mu dem bëri que le meilleur gagne. Wallaahi waaye arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Li ma xoolee ba ñeme ma dina génn sa yaram, sa yaram yëpp laa koy génne.
Zilo.
Waaw, maa ngi damay woo 1 ba 26, damay woo waa Parcelles, di woo waa 1 ba 26, di la wax ne namm nañ sama combat. Chaque jour fu ma tourné ñu ngi may woo: kañ ngay bëri, kañ ngay bëri, kañ ngay bëri? Ndax ñoom wax dëgg yàlla ndam rek laa leen amal. Saa bu ma tourné, kañ ngay bëri, damay dem ba damay rus sax, parce que lu tax dama leen ko tàmmal di bëree koñ ba bëri nit ñi ñëw ambiance, ma def yàlla may ma ndam ma dem. Ki ma mujjee wax dana ma da ngaa ragal defet trop, sa gëj a bëri bi da ngaa ragal defet, borom jom nga moo tax noonu la demee. Laayal sama ménagère su moo yor sama licence. Ñi ma ñett ñi ma mujjee bëree danaa ma tur moo la yóbbu si làmb, mais ñi nga mujjee bëree ñoo la mag, ñi ma yenal la 3 ans, ñi ma yenal la temps. Mais soo déggee Julo rek da ngaan ko day mel ni morom Modou Lo, ndax ba ma koy dégg la ba may am 12 ans maa ngi téye parcelle am toor coow trop. Su ma rombee da nit ñëw na di ma tëggal làmb, ne Julo laay tëggal làmb. Ma ne ko maa ngi nii, mu ne Julo numéro 1 laa soxla, yow numéro 2 la. Ma ne pourtant man ngay wax, parce que tur bi ni mu toll, ni tur bi toll, waa ji toll la, waa ji booy bu ndaw la rek, benn booy bu ndaw, benn pël ñëw toj làmb.
Paala, paala. Benn paala.
Jékki-jékki coow topp ko, mu defaat rek ñu gëj ko gis. Mais su ma wàccee ci arène bi na nga xamal ne Julo Waaw, retour de Julo bu garaaw ngeen koy gis incha Allah.
Loolu tudd Zilo. Mobilisation lan la ci mën a
Yee, mobilisation bi moom dinaa lijjanti loolu moom amul problème. Fii moom dinañ jënd Dinañ lijjanti Dinañ jënd bolok yu bëri.
Ci lijjanti la toll. Pare nag.
Am na grand yoo xam ne ñu ngi préparé pour jënd yu bolok, sama làmb lañ yaakaar.
Mais dana jënd bolok yi nag bëri. Da bàyyi ay waa ji ne dañu jënd waa
Non, dañ koy jënd. Moom laaj ko, moom laaj kii bi may tëggal mbapat, kii bi may tëggal làmb tëggalu ko ma arène. Kii xamante nañ bu baax a baax. Kii mbapatam yu bëri presque su ma amee tur bokk ne su ma amee tur Parcelle ci la bokk, ndax li ma tëggal ci mbapat mënu ma ko xoolee wax dëgg yàlla. Léegi nag dinañ ko fayaat loolu, dinañ ko fay loolu bu baax a baax ci côté mobilisation.
Le 12 ah, rendez-vous.
Waaw, rendez-vous le 12.
Pour wax la comme kii di ma wax ay reliquat, laaj ko sama reliquat. Lu.